Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barak. Asalaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen bége.
Wallaay.
Ku dégg ni may waxe nag, da nga yaakaar ni wooruma. Doo gi day woor de.
Masul woor.
Dama woor. Ñëwaat ngeen si seen émission bi ngeen tàmmul seen bopp, After Ndogu, fii si Fass Ngom TV.
Wallaay.
Gars yi, After Ndogu, boo leen wooree bay bëgg a dee.
Oh.
Boo leen dogee rek, jàkkaarloog Dooki ak jarbaatam rek, fàtte seen koor. Di sant di gërëm nag sunu waa ji nuy àndal chaque jour, sponsor officiel.
Papi Tëri.
Waaw, borom boulangerie.
Papi Tëri.
Papa Tëri.
Mburu tëri.
Mburu tëri.
Xëdd tëri.
Xëdd tëri.
Lekk tëri.
Baye Njawar Jéey. Maam Alaaji Njawar Jéey, boulangerie boobu ñu ko tudde tam nekk Paal.
Oh.
Boo demee foofu noonu, Alaaji Saara ka géré.
Yu neex.
Moo nu sponsorise, di ñu jox ay mburu yu saf sap.
Neex a ndogo.
Ay mburu yu neex. Tey nag del si ngeen ma toog ak sama jarbaat Papa Niang.
Man jarbaatu ma Dooki.
Papa Niang.
Nijaay, yow mi tey nekk nga ci forme de.
Papa Niang, je t'aime. Papa Niang, ki ko dafa.
Ah déedéet, ah nijaay, nijaay, bu ma waxaat je t'aime waay.
I love you.
Man may góor nga ma je t'aime.
Papa Niang, koor gi tey neex na.
Loolu dama yaakaaroon sama umpaañ rek nga koy wax.
Koor gi tey neex na.
Sa koor, man sama koor neexul de.
Lu tax neexul?
Sama koor daal tey dama yendoo xel ñaar. Dama di xel ñaar ba dog jot daal.
Papa Niang, lan ngay xel ñaar?
Non nijaay, tey koor gi def naa ci loo xamante ni si man xam naa ne li ma def, xam naa réponse bi sax, mais faaw ma laaj nag.
Yow.
Woor naa nijaay ba 2 heures.
Waaw.
Xam nga fan yi dafa tàng.
Waaw.
Sama xol bi, sama xolu droite bi.
Waaw.
Du xolu gauche bi sax, bu droite bi la.
Waaw.
Xol bi wow koŋ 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 koŋ, di ma laaj ndox.
Waaw.
Ma ni comme weeru koor lañ nekk.
Waaw.
War naa ko mën a tooyal. Ma jël potu ndox.
Waaw.
Ma dugal ko fii.
Waaw.
Ma tooyal xol bi. Après ma génnewaat ndox mi. Léegi ma lay laaj, dugal googu ma ko dugal, tooyal xol bi, génnewaat ko, yàq naa ci koor wala yàqul koor?
Oh.
Lu xew?
Papa Dieng, yaa ñàkk fulla dëgg-dëgg. Papa Dieng, sa koor yàqu na.
Ah.
Papa Dieng, yëg nga ni balaa ma lay tontu suñu koor gu yàqu gu yàqul rek, dèjà yow sa xol bi dafa tàng, te kenn du warati sa xol di tàng, ndax xolu droite buy metti rek da nga mer, xolu gauche buy metti excès de mbëggeel, pour nga bàyyi ko xel.
Droite bi la.
Papa Dieng, nan ngay wooree ba heure boobu sa xol di metti? Papa Dieng, nga jël ndox di ko def fii mu jàll.
Dama ko doon tooyal.
Noonu ngay tooyalee xol?
Waaw.
Papa Dieng, xol bi, li ma bind misaadil balaa daat li mu bind.
Waaw.
Mooy boo waree ba foofu sa xol bi di metti, wutal sa bant. Boo jëlee bant bi, nga dem si lal bi ngay tëdd, nga coppati si éponge bi. Non, déglu ma. Ma nga sa téere ba. Boo coppatee si éponge bi, nga takk ko ci catal bant bi.
Moom éponge bi.
Daa di si def nii ci ndox ba mu tooy.
Waaw.
Nga def nii.
Ne yaay, bant bi fu mu jëm?
Sa xol ba. Nga jaarale bant si biir gi mu jàll sa xol, nga yëngal. Xool, xool nii nga koy def, nii, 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 nii.
Ci tooyal.
Ba mu tooy. Nga dindi.
Lii moog li ma defa yam nijaay.
Wala boo mënul loolu, boo amul bant, ñeme woo dugal bant, nga wut sa biberon.
Ba tey xale.
Waaw. Xale ngeen, ndax li nga def nii yëfu xale la. Boo wutee sa biberon, toqal bi, xool, xool. Toq.
Yaay yow mi.
Benn toq benn. Toq.
Nijaay yow maa ngi door comprendre li tax sànq bi ngay jàpp nga galax ni ko ndox mi génne woo ko woon, da nga doon bàyyi par toq muy dem. Loolu la.
Toq yàqul koor.
Yàqul koor.
Papa Niang, toq yàqul koor. Te Papa Niang, ñàkk fulla gi nga ñàkk fulla, nga jël ndox dugal ko sa biir xol bi, génneewaat, ñàkk fulla goog rek, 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 bu la si Yàlla xoolee du point sa kii, ndax diine bëggul ko ñàkk fulla.
Maanaam kon sama koor tay gi moom nee nga yàqul.
Non, yow
Waaw, léegi nijaay, koor googu lan moo koy defar?
Koor gi yàqu noonu.
Waaw. Misaadul bilaat kay war na wax lépp, na nga wax.
Boo demee si misaadul balaadaat.
Waaw.
Dafa ni boo defee yëfu ñàkk fulla ba sa koor yàqu.
Waaw.
Dèjà foofu sa koor yàqu na. Ndax nee na wala saxaani.
Nga ni?
Bil huruudi wal facajaani.
Nijaay, tekki, tekki, tekki laay bi.
Sama aaya bi, ndax dégg nga ko?
Dégg naa ko, tekki ko rek yow.
Dama bind si téere bi.
Waaw.
Boo demee ñàkk fulla, ñàkk fulla gu toll na nga dugal ndox fii ba si yàgg génnewaat ko.
Waaw.
Te waroon dugal bant yëngal ko comme ni ma la ko wax, wala nga wut bi ba doon toqal ko. Ba nga demee ba sa koor yàqu noonu, noonu yàqu noonu si 2 heures ji. Loolu dafa ni.
Waaw.
Dafa ni.
Dafa ni géey gu bëri di waxal rek.
Wasaxaani. Mu ni da ngay dem sangu ji.
Sangu lan?
Waaw.
Looy sangu?
Lii c'est affaire ndox la. Affaire yow ndox moo yàq sa koor.
Non de oustaz, yow nag nijaay, li ngay wax ni xanaa kon du arab.
Sangu moom kenn du ko waxee saxaan yi si arab. Nijaay, sangu moom kenn du ko waxee noonu si arab.
Sangu buñ ko waxewul noonu, xanaa baw naa nii la.
Fàtte naa ko de, waaye du yooyu yëpp.
Moom daal bu mu si banti doon.
Waaw.
Da nga war sangu ji 18 fois.
Nga ni?
Si 2 heures de temps bi. Misaadul balaa daa da ko wax. 18 fois nga war a sangu ci dans 2 heures de temps.
Yaay, sangu yi doo ko wàññi. Xanaa 18 xëppoo kay nga bëgg a wax, waaye 18 sangu.
Yow loo yaakaar sangu yow?
Waaw, benn sangu kay da ngay dugg di xëppoo di xëppoo ba génn benn sangu, duggaat xëppoo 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 génn ñaari sangu, xëppoo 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 génn ñetti sangu. Booba daa gula du wax xëppoo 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 ñeenti sangu, xëppoo xëppoo xëppoo.
Waa, xam nga sangu. Xam nga sangu di?
Waaw.
Sangu daal mooy nga dem jël soo bi sotti sa yaram.
Waaw.
Génn dem. 18 fois. Boo sanguwul 18 fois, Yàlla du jël sa koor googu.
Yaa yow.
Est-ce que dégg nga?
Delloom fu ma jëloon, delloom, delloom, delloom.
Dégg nga question bi?
Nijaay, man dégg naa question bi.
Dégg nga réponse?
Non, non, réponse moom dégguma ko, wax dëgg ne xaal nag. Li nga ma wax ni moom, nijaay, dalul sama xel de.
Papa Dieng, loolu la, loolu la. Xoola, keneen koo mën a laajaat, keneen koo mën laajaat, du la wax loolu.
Dinaa ci jàppandi nii rek, nga xam boo xamul loolu.
Keneen koo fi mën a laajaat du la wax lu mel noonu. Misaadil balaa daat ba ma kay bind laa la wax ki benn sëriñ ñemewul bind si li yàq koor ak liy defar koor.
Loolu dalul sama xel de.
Dalu sa xel.
Waaw.
Dootul dalat sa xel.
Dinaa ko jàpp nii rek.
Dalatul sa xel.
Moo fi sës.
Gars yi, Papa Dieng tontu naa ci question am, nee na dalul xelam.
Wax dara baax.
Moom nag moo xam. Yéen ñi may seetaan, leer na leen li ma wax nii dëgg la.
Dara du baax.
Misaadul balaa daat, kenn ku ne xam na ni téere bu mag la si téere yi. Kon mi ngi noonu. Question boo leen mënti am, question bu leen jaaxal, luy yàq koor ak luy defar koor, Jox leen ko Papa Dieng wala ngeen jox ma ko.
Waaw.
Bu soobee Yàlla ñu tontu leen yéen ñëpp, incha Allahu rabbi. Wa ku ko ci deful nag ba dem sa koor dara baaxu.
Bul la pointé wul.
Bul ñu wax dara. Ndax ñun liñ lay wax moom doo gis ku la koy wax si sëriñ yi.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu. Seen ak gaa yi ngeen ànd loolu ma doo keeg jarbaatam Papa Dieng.
Waaw.
Di gërëm bu baax a baax a baax borom mburu mi.
Borom la la la.
Borom mburu mi pain.
Boo koy lekk nii nga def.
Borom, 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 borom.
Boo koy lekk nii nga def.
Alaaji Sarr, jërëjëf, sunu sponsor leader. Am na ñeneen ñu bëgg a wax sax dañ ñuy sponsorisé, waaye gisaguñu leen.
Ah, mukk.
Waaw, moom daal ku ñu jox dara, Alaaji Sarr yaa ñu jox ndog.
Ñu wax la.
Ñu wax.
Ku ñu joxul.
Ku ñu joxul duñ la jàppale sponsor. Jërë ngeen jëf. Dem leen ngeen abonné seen chaîne YouTube bi, Fass Ngom TV. Ba ëllëg, incha Allah.
Point.
Jërëjëf.